Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ci toftal Sëriñ Mbay Si Mansour, mu jottali ñu ko kilifa diine yépp. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Waa tey nag maa ngi waxtaan ak sama ami yi ci benn thème. Tey sama ami yi lay waxtaanal ci benn thème. Thème bi ñuy waxtaan nag mooy xale yu jigéen yi nga xam ne si toog nan lu yàgg amuñu boroom kër, ak xale yu góor yi nga xam ne si toog nan lu yàgg amuñu jabar. Muy thème bu riis bu yaatu, waaw, ñu mën cee waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Man nag dama ciy joxe man itam sama xalaat tuuti ci ni ma ko gisee man ci sama xalaat, li tax jigéen ñi toog lu yàgg amuñu jëkkër, wala buñ amee jëkkër duñ am ak moom at ay problème am. Lépp nag coobare suñ borom la, waaye suñ borom moom lépp lu mu coobare lu nekk rek, boo ko xoolee loxo mbindeef laale na ca. Waaw, nee na nag bindul ci fukk ray ci juróom, waaye lépp loo gis rek coobare, nee na ndogal goo gis rek di nga ca fekk tànkul borom. Da ngay gis xale bu jigéen boo nga xam ni suñ borom da ko bind ci wàccuwaayam ak móolam, mu yor xef yu gàtt, yor tam melowoo nga xam ni dafa ñuul, yore jëmm joo nga xam ni si Yàlla dafa dogal mu rëy wala mu sew, mu jéem a modifier boppam, indi weneen melowoo nga xam ni si du melo wi ko suñ boroom binde. Benn muy xeesal, wala benn muy yokk ay xef, wala benn muy weexal ay bët di ci def ay couleur, wala benn muy weexal, muy ñuulal am signe. Loolu moom sunna la sax, lu baax la. Benn muy weexal ay bëñ. Ba yow ki góor ki nga xam ni day wër soxna ba pare di rafetal ay jikkoom jëmale ci ki nga xam ni si mi ngi ko bëgg, yaakaare ko soxna. Léegi nag ku góor ki nga xam ni day wër soxna, bu gisee kooku day jàpp ni gis na ki nga xam ni mat na ko soxna, fekk alors que sëb la, mais la ko bënn mu ngi ci biir. Léegi nag buñ demee ba mu yàgg tuuti, am yuy feeñ yu ci mel ni xeesal bi mu doon xeesal xëy na mënatu la continuer wala tëlatu ko, am na benn doom. Waaw, di nuyu sama ami yeetam, ku ci mel ni Laaji, ku ci mel ni Abdou, ñu ngi leen nuyu bu baax nag, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu participer gi ci thème bi. Waaw, di bëgg itam ngeen wax ci seen xalaat, ndax am ngeen ci xalaat, ndax fi mu toll nii ñu ngi naa 4 millions célibataire ay jigéen. Waaw, te itam xam naa bëgg nañ boroom kër, waaye nag dañuy war a mën a waxtaan rek, lépp ñu teg ko ci yoon. Ndax wax dëgg Yàlla, góor ñi da cee bokk ci sama classe gi ñoo nga xam ni buñ bëggee fo moom dañuy dem ci ñi nga xam ni si dañuy fowee seen bopp. Fowee sa bopp nag weesuwut ni la suñ borom bindee, nga soppi ko ba kenn xàmmeetu la, nga nekkan ku ñuul, ku amoon taar ci ñuulaay, nga soppi sa bopp ba mel ni ban lay jaawalee kub tubaab, te du tax nga nekkub tubaab. Ndax am na loo nga xam ni moom suñ boroom moy ko kenn. Waaw, nit nag mën naa judd def nu nekk, tubaab bi mën na laa defar, waaye judd nekkaat liir, commencé waatug dund moom suñ boroom moyu ko kenn. Loo soppi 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 sa bopp, waaw, du tax nga mel ni tubaab yi ci ab bind, ndax bokku leen bind, suñ boroom moo leen noonu. Ban bi mu leen bindee bokkut, ndax ban ñaare dafa am ban boo nga xam ni dafa ñuul kukk, am ban boo nga xam ni dafa clair. Léegi nag yow bu fekkee suñ borom def na ci ban bu ñuul la la bind, nga bëgg a bokk ci ban bu clair, kooku moom da ngay delluwaat ci suñ borom mu sensé waat mbindin, waaye du yow nit ki yaa ko man. Waaw, kon nag tubaab yi ne leen suñ borom bindee ak ñun ñu bindee bokkut, bokkuñu ci lenn. Léegi nag boo soppee sa bopp, xëy na ki nga xam ni mooy ñëw di la jël soxna, Xeesaay bi ak nataal yu rafet yi moo ko ci dugal. Bu ko defee mu publier wan la ay mbokkam, ñu ne ah, kii de macha Allah jekk na ci jamono ji, moom lu jekk dañ ko bëgg lool. Ah, kii de macha Allah jekk na. Waaye li ñuy fàttee seetlu mooy ndax loolu naturel la wala dafa soppi aw yaramam. Te thème bi nag day doon loo xam ne lu naqaree waxtaane lay doon, parce que dafa daj kap àddina, dafa daj kapp àddina. Ndax tey jii nii boo gisee jigéen ñi doon xeesal ngir yokkub taar, jigéen lislaam may na ko mu yokkub taaram ci kaw muy peñe karawam, muy liis, di ko defar, di ko jekkal. Waaw, bañ a di sol lu set, lu yiiw, di xeeñ lu neex. Waaye nag nga nekk nit ku ñuul ba ci yàgg nga soppeeku nekk weex, ba ci yàgg say xef gàtt lool, nga daal di dem teg ko yokk ko. Même loolu bu dul lislaam sax naxaate la rek, ndax ki la gis ngir bëgg la ci loolu, ah, ki ma gis kat wey gudd na lool, xef yi liis na lool, tey la ma doon wërit am na. Ndax suñ borom moom moo bind nit noonu. Am na ñoo xam ni Yàlla da leen a def ñuy ñuul ba pare, waaye ñoom amuñu cofeel ci soxna su ñuul. Am ñoo xam Yàlla da leen a def ñu weex te amuñu cofeel ci soxna su weex. Moo tax tubaab yi léeg-léeg ñëw Afrique di jël ci africain yi ay soxna, léeg-léeg africain yi dem ci tubaab yi di jël ay soxna. Waaye loolu lépp suñ borom daganal na ko ci kaw boo ko tegul ci intérêt. Waaye comme ni ma koy waxee rek, jamono fi mu toll nii dafa dem ba nit ki fi mu toll da Yàlla da ko may indépendance, bàyyi ko ak sagoom, ba mujj day dunde noo xam ni day dem ba moom xalaat ci xelam xam ni lii muy dund jaaduwut. Te ñu ngi koy commencé di gis, ndax nit léeg-léeg mu ñëw toog waxtaan ak yow ni la ah sëñ bi, nga ne ko ah, mun la man de maa ngi dund loo nga xam ni bëgg naa ko bàyyi. Waaye saa yu ko waxee woo ne ko kañ nga ko commencé rek, da koy commencé ci lu ñàkk solo loo nga xam ni fulaalu ko. Te suñ borom moom daa nekk ku maandu, te nit warut di lor boppam ci ay loxoom. Waaw, loolu daal moo doonoon thème bi, loolu laa ci jot a résumé. Waaw, yéen ñi nga xam ne nag yéenay participer ci thème bi di diglu tamit, soxla nañ ci seen xalaat. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, di wax rek ci jamono ji comme jigéen ñi ak góor ñi. Ginnaaw bu loola jàllee, même parti góor ñi itam daa am ci ñoo nga xam ne si li ñuy woote, li tax mënuñoo yàgg ak jabar, li ñuy woote. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Xaadim booy njiliwee. Sëñ Xaadim, maa ngi jégglu bu baax, dafa amoon ab appel bu ma doon woo. Sëñ Xaadim booy njiliween, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, looloo dafa am ci góor ñi, dafa am góor ñoo nga xam ni tey buñ toogee di wax ak jigéen duñ ko wax dëgg, duñ ko wax dëgg dëggit li ne ci ñoom. Te ndeysaan dañuy jàpp ni bëgg nañ lu baax, ba dañuy fekk koo nga xam ni si ay waajuram yar na ko ni mu ko war a yare, def ci moom lu baax, jàngal ko mu xam-xàmmee ràññee, ñu ñëw di ko nax. Nga xam ni bu ñëwee ci kër gi, bu julli jotee ñooy njëkk a laaj satala gi, xaddam mi ko taxaw ci kanam sàppe gi, mokkal nan faatiya ak saar. Waaw, ndax loolu rek moo dig julli. Waaye nag faatiya ak saar, saaru gàtt lay doon rek boo nga xam ni comme xul walaaw wala inaa ataynaakal kawsara fasali rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Ñu dëxëñ ko rek daal di liif liifi julli. Buñ ci paree moom, buñ demee seeni kër julleetul, ndax ñoom wàllum julli luñ doye dal la. Te xëy na kooku ñuy doxaan seeni parents dañoo fonk julli ak lu ñuy demee. Ñu ñëwati ci wàllum tabe gi. Buñ ñëwee lépp loo nga xam ni soxla nan ko, nga xam ni ki nga xam ni moom la ñuy fekk sax bu waajuram noonu, ah man kat tey jii nii jaaykatu jën bi kat dina ma wax dara, ñu yëkkati 5000 jox ko ni ko jënd ko jën, ku ci sëqat ñu jëndal la ordonnance. Fekk du jikko ju nekk ci ñoom, waaye daa am loo nga xam ni moom lañ bëgg di nax jigéen ñi. Te jigéen suñ boroom Buñ ne sax dañ koo bindee ko nga xam ni matut, mën na wax leen, waaye dafa am loo nga xam ni comme suñ borom dañu inna kayda kunna asim, jigéen pexe yi daa bëri, moo tax suñ borom wutal ko ab tënk, ab jéng. Jéng bi nga xam ni suñ borom moom la wutal làmmañ ba defal ko 32 bëñ, daa di wut ab kubéer am tuñ ni ko kàpp ub dugal ko ci mpax noonu, muy lu nooy loo nga xam ni léeg-léeg mu ni bëreet bëñ daal di koy tas kepp ko, nga xam ne dina toog 3 fan yoo xam mi ngi koy yëg. Noonu la suñ boroom lëme jigéen ni ko comme inna kayda kunna asim, comme say pexe dafa màgg, dinaa la wutal am lëm dugal la ci. Lëm mi mooy lan? La ngay sol lépp nay muuru, sa xar kanam di feeñ ak say tikki jara ba ci say dujur ba ci say tànk, loolu daal may naa la muy feeñ. Beneen bi ci des, dinaa la def nga nekk ci ginnaaw góor. Foofoo tam suñ borom xëy na dugal na ko, waaye da ko yokk, defu du ko dara ngir loolu ndamul, ndax da ko protéger, ndax lépp lu mën a ñëw rek ci kanamu bu góor ki lay dal balaa egsi ci ku jigéen ki. Mu defal leen itam tey jii nii bu Yàlla dogaleen nga tëdd ak sa soxna, dooni ko mukk demal ci kanam ma dem ci ginnaaw. Parité moom amul loolu. Yow yaa kay yaay ñëw ci kanam, lu ubbi néeg bi dal ci sa kaw, sa soxna jàll ci ginnaaw. Suñ borom defal leen loolu ci jigéen, muy teraanga joo xam suñ borom defal na leen ko te ñoom xamuñu ko. Léegi itam suñ borom def ñun ñu yilif leen ci am xel, nga xam ne lu fukki jigéen dajaloo wax, bu génn góor ñëwee mën naa wax lu ko fawxa. Boo dajale woon waxi fukki jigéen, bu génn góor ñëwee mën naa wax lu ko fawxa, ndax suñ borom moo defee noonu. Waa léegi rek yow mii ku góor ki nga xam ne suñ borom dalaa may ak mat ci wàllum kemtalaay kàttan nga nit war a am, du mat goo nga xam ni kaamilan la, waaye mat goo nga xam ni moom la nit war a am, suñ borom may la ko, lépp nekk ci yow, muy doto moo nosoo pattoo laggewoo, sam xel ni jar. Waaw, loo xalaat muy lu rafet, nga toog ci jigéen goo nga xam ni dafa war a dem kër, nga toog ak moom di ko wax loo nga xam ni leer nañ la yow loolu nekkul ci yow, di ko wax loo nga xam ni leer na la yow amut. Boo ñëwee loo romb ni ko maa ko moom, lu mu xalaat nga ni ko mën naa ko, may ma fan yi, ngir lan? Ngir bëgg koo jot rek. Te boo ko jotee mu xool ni lam doon wax lépp ci góor ñi nag moo ñoo tax may wax, lam doon wax lépp nekkul ci yow. 2 fan ñett mu takk ci bagaasam, bu Yàlla dogalee mu yor su ndoom nga lor ko, bu fekkee ñaari doom la wala ñett nga lor ko, dootu am fu mu jëm, ndax kenn dootu ko xajoo, ndax góor ñi ñépp ak mën a yam. Fi mu toll nii sëy parce que seen bànneexu bakkan rek leen ci jiital, ñi koy def ngir Yàlla bëreetut. Muy daal loolu nag muy loo nga xam ne si ci yàqu-yàqu jamono la gën a fés, ndax mujjug jamono moom dinañ dem ba nga xam ni xam naa ne sëy moom aw tur rek lay doon, waaye na ko Yàlla santaane dëgg dootuñu ko defee noonu, te mi ngi commencé bu baax a baax a baax. Ndax it jigéen dafa nekk ku Yàlla suturaal, ku Yàlla yërëm. Xëy na nag nasaraan bi moom jug na pour teggil ko yërmande jooju, jàpp ni ñoom seen yërmande moo xaw a yërmande yi suñ borom, alors que du loolu. Yërmande yi suñ borom dara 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 melut ni moom, dara melut ni moom. Suñ boroom yërmande ju am ci jigéen tax na ndeysaan sayyidatuna Mariama suñ boroom tudd na ko ci alxuraan lu bëree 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 bëri.
Ndax mu nekkan jàmbaar, nekkan rayuwaay, ba am benn copie boo nga xam ne si mi ngi fii Sénégal, nekk ca Poroxaan tëdd, muy soxna Mariama, ñu koy wax Maam Jaara Busa. Ko nekkan rayuwaay, nekkan jigéen joo nga xam ni ku sellan ay jëf la, te néewoon ak dund lool. Nekka nit ku yaatu ay may, waaye lépp nag buñ lay nettali histoire am, nga xam ni suñ boroom li mu yor da koy jaay, te ku teg njëg gu ko mate rek, insha Allahu la muy jaay di nga ca am. Loolu moo waran bi soxna Jaara yewoo ci loolu, xam ni suñ boroom li mu yore da koy jaay, mu takk ndiggam, bàyyi ay nelaw. Loolu jigéen di wax wujje, ngir ràcc jëmale sa kanam, mu ba ko, yamale ñépp, yërëm mbindeef yi. Suñ boroom it boole ko ko nga xam ni kilifa goo nga xam ni dafa xam lu suñ boroom wax ci jigéen, mu jox ko cër, jox ko wàccuwaay bu mate, yërëm ko tam, yiir ko ba nga xam ni lépp lu jigéen di sàkku ci góor ci ngërëm, soxna Busa, soxna Jaara Busa am na ko ci moom. Moom it lépp lu góor di sàkku digganteem ak soxnaam, ci digganteem ak boroomam, suñ boroom fay na ko ci. Kon góor ñi ak jigéen ñi, loolu thème boobu laa indi woon ci seen diggante. Waaw, ñu mën a bàyyante xel. Te itam bu dee wàllum saayir mi, jigéen ñi ñu wàññandiku genn, bu dee jullit ñi laay wax nag, ñu wàññandiku genn col goo nga xam ni rafle na lool. Ndax col gu rafle ci jigéen, ci ku nga xam ni si nekkut ak boroom këram ci néeg, dina waral ki nga xam ni moo koy labat du ko respecté 100%. Ndax loo nga xam ni moom nga ko waran wan ci néeg rek, bu daadee génn ci biti, dootu la respecté. Ñépp di ko gis, mu bokk ko ak ñépp, dootu la respecté. Man ngeen a ànd nag ci am ndoxaan, waaye bu demee ba man ko ba war a jël soxna, day jéem a xool koo nga xam ne ay cëram nëbbu na, koo nga xam ne la mu yor ump na ko, mu jël la soxna. Ndaki noonu ci góor, góor bu Yàlla dogalee, Yàlla nattoo la ngay wax lu dul dëgg, koo diyaaleel war ko, bu la jigéen ne bëgg naa la, dalay wéttali ko. Waaye bu Yàlla dogalee mu toll ci sëy te doon nit ku baax, day gis xool góor gu baax gu mel ni moom, mu sëy ak moom. Kon thème bi mi ngi noonu, muy jigéen ñi nga xam ni danoo toog ay ati at sëyiwun, tan ni mat nan 4 millions, ak góor ñi nga xam ne léegi nungootunoo takk jabar. Beneen bi ci des it, jàngat mu ndaw ci góor ñi nga xam ne nungootunoo takk jabar it, am na ci góor ñoo nga xam ni loolu ñuy wax trompé, dañ leen koo def, defati leen ko ba mënatunoo am confiance ci jigéen. Ndax jigéen, suñ boroom lim ko may mooy benn jëkkër, feek buum gi dogul ba iddaam mat, mënatu la am beneen boroom kër. Góor suñ boroom may ko Ñeent yooyu ko suñ boroom may nag, góor am lu nekk ci moom loo nga xam ni ñeent ñooñu boo leen tegalan ñeent boole ci juróom benn ni ko tànn ci ñeent nga jël, bu tànnee ñeenti du tee xelam nekk ci juróom benn yi des, mu koy naqarlu ngir wàcc gam leen wàcc ndax séeneen. Jigéen it am ci ñoo nga xam ni du ñépp, buñ tollee ci ñu leen di denc soxna, ñoom it séeneen googu da leen di dal, ndax comme ñoom suñ boroom benn jëkkër rek la leen may, yoon la tam ñu tànn ko nga xam ni baax na, ndax sëy du caaxaan te boo ci duggee pour nga génn ci problème la. Ana nu koy tànne nag, léeg-léeg góor ñu bari ndeysaan dinañ daw dikk, léeg-léeg bu suñ boroom defan sax nga bàyyi moom xale bu jigéen bi rek ak xelam muy tànn, ndax dañuy wax Olof Njaay day wax ne xale yi bu ñuy yéeg doo leen yëg, waaye bu daanu ñépp yëg leen. Waaye buñ tollee ci nag war a am boroom kër, léeg-léeg ci biir tànn moomu seeni xarit dina ci participer, seeni bàjjan dina ci participer, seeni waajur dinañ ci participer, ku ne wax ci sa xalaat. Léeg-léeg ñu waxee noo nga xam ni moom xëy na nit ki nga xam ni moom ngay dundal nga xam jikkoom, mu am cofeel ci yow, am yërmande lool. Léeg-léeg ci biir xalaat yooyu mën nga cee bañ a bokk ak sa yaay gis-gis wala sa papa, ndax yow xam nga ni kii moom yërëm na la lool, bëgg na la lool te am na ci yow cofeel. Waaye xëy na ñoom am na keneen ko nga xam ni ñoom it ci moom lañ gën a dalum xel te ci ñoom lañ gën a am yaakaar, te ñaar ñépp itam dañuy wax dëgg ci côté boobu, ndax xale itam léeg-léeg day tëdd ci suuf du gis, day taxaw ca kaw du gis, mag tëdd ci suuf di gis. Loolu buñ ko waxee, loolu du gisub bët, loolu gisub yàgg la ak gisub xam. Loolu la Olof di wax gisub yàgg ak gisub xam. Gisub yàgg boobu mooy sa waajur day yàgg ak waajuri jàmbur, xam seen jikko, xam ci liñ leen nàmptal, ba tax buñ la ñëwee di labat, doonte yàgg nga ak nit am ñoom 5 ans, seen xel ca kële lay dem, ndax liñ yàgg ak seeni waajur te xam nañuy dunde, tey xam ni nag kéwél moom du tëb doom ja di bët. Ndax menn mag daa am lu ma daan wax, mbëgg ñu partagé ko, nee nan booy dem di takk soxna bul xool ca na xale ba mel, dangay xool ca na nday ja mel. Bu fekkee nday ji ku lewet la ci ak magam, nee na takkal, bu amee at ya nday ja am rek day mel ni moom. Waaye nee na bu fekkee nday ji ku wex la ci ak magam, nee na bàyyil, bu amee na at ya nday ja am rek day mel ni moom. Nga xam ne jigéen bu commencé am ay tuut tànk, mbay mbay ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Jigéen bu am commencé am ay tuut tànk, wex xat ba mel ni kaani, bu juree ay doom, même lu doom ja lewet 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 ci ak ndawam, bu amee at ya ndey ja am rek daa di mel ni ndey ja. Loolu nag sàmmkat yi xam nañ ko, ndax benn xacc judduwaale wut weex, xacc yépp dañuy judduwaale ñuul wala xonq, waaye saa yu amee at ya ndey ja am rek karaw ya commencé di soppeeku, ñu weex tal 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 tal. Noonoot jigéen dañ ci àttewoo.
Wax loolu nag taxut ñu ni loolu mooy am ala kulli aal, ndax lépp ci coobare suñ boroom lay bawoo. Waaye daal loolu ab tënk la buñ ci ata ab seetlu la buñ ci am. Kon ñu leen di wax nag ni leen léeg-léeg waajur yi di participer ci ni ñuy tànne soxnaat day baax lool, waaw, ci ku am kilifa. Ndax it nag comme li ma waxal léegi ne xale yi bu ñuy yëg doo leen yëg, waaye bu ñu daanoo nga yëg leen. Waajur bu la seetaanee ba nga def lu ko neexit, bis bu ngeen ñëwee ci kër gi di rayanteet, responsabilité bépp ci moom lay delluwaat. Ndax bu Yàlla dogalan ngeen xeex ba gaañanteet, bu yoon ñëwee balaa wax ak kenn kilifa gi lay waxal. Ci am mbirum àddina rek kasaalikaat suñ boroom noonu lay àttee tam. Suñ boroom it bu yowmal xiyaamee lépp lu ci mën a am balaa wax ak kenn kilifa ga lay waxal, bu fekkee ab teewaayam mate wan na ko te fekke wan na mbir ya ba muy am. Kon loolu moom léeg-léeg ma dégg ci ay émission nit ñi naa parents yi dañoo war a génn ci sëy yi, bu parents yi génnee ci sëy yi sëy dootul am. Bu nu kenn nax, parce que yow jullit bi nga naa ana muslimun wa sadiqu bi xolbi wa aqulu bi lisaani wa ashadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wax dëgg fa Yàlla nag war ngaa respecté digaale boobu, ndax ay waajur moom ñun ci diine ji ñuy dund muy lislaam dañ koo fonk lool, ndax yërmande suñ boroom mi ngi ci biir yërmande ñaari waajur. Ban naa àjjana sax mi ngi ci ron ndëggu tànki yaay yi. Kon it ñun ñëpp rek ñuy bàyyante xel te di waxtaan, ay boroomi xel lan. Waxtaan woowoo tam àddina li ko ñàkk ñaar la. Kuy waxtaan ak nit te nawloo ko, waxtaan wa amut njariñ. Kuy waxtaan ak nit te joxoo ko cër, waxtaan wa amut njariñ. Lenn nag laa lay wax, nit mën nga koo jox cër te doo ko nawloo. Nit mën nga koo jox cër te doo ko nawloo. Ni nga koy joxe cër te doo ko nawloo nan la? Mooy nit dina yor pouvoir àddina, nga ñëw nga jox ko cër bi mag, wàcc suuf mu toog, waaye taxut nga nawloo ko de, du ciy waxam du ciy jëfam. Ndax yor turaaru àddina taxut loo wax muy dëgg, loo def muy dëgg. Ndax dégg ngeen fi ba tàyyi nituk àddina jug wax loo nga xam ni ñépp ni iskay, mu jëf loo nga xam ni mbaam yi ci àll bi sax sëñuñu koo jëf. Nit léeg-léeg mu jëf loo nga xam ni ñépp ni iskay, bu subaa mu wax loo nga xam ni mbaam yi ci àll bi sax sëñuñu ko. Kon nga xam ni nit mën nga koo jox cër waaye munoo ko nawal. Ñaar ñoo ñëpp buñ toogee seen waxtaan du yomb. Beneen bi ci desit bu ñëwee ci waajur yi, waajur mën nga koo jox cër te doo ko nawloo. Cër bi nga koy jox mooy dafa yor kër gi yilif la, xëy na amoo foo jëm, muy wax nga koy diglu ngir lan? Ngir bañ mu génne la, ngir bañ mu xaawi si sutura. Waaye ci biir waxam nawloo woo ko, ndax Yàlla day dogal la muy jëf xeeb nga ko, la muy wax xeeb nga ko. Ndax loolu ak mat moom suñ boroom moo koy def ci doomu aadama. Waaye du tee nag ñun ñëpp rek ñuy waxtaan di sottante xalaat. Ci biir waxtaan ci la loolu lépp di saafaroo, ndax Yàlla dafa bind te yemalewut. Annaasu muxtalifoon, nit ñi yemuñu.
Noonu ñu yamee, noonu ñu ñàkk a yamee nag, noonu la xel yi ñàkk a yamee, noonu la ngëm yi ñàkk a yamee, noonu la pexe yi ñàkk a yamee, noonu la xol yi ñàkk a yamee. Waaye suñ waxtaanee rek, ki ci gën a mat te suñ boroom def mu ëpp ci xam-xam, kooku mooy comme li tubaab di wax apaiser waxtaan wi, bu xawoon a jëm kaw mu dalal ko. Ku nekk lan ca tànn mu jàpp ni pexe mu rafet la, mu boole yooyu yépp ñu nas ko ci buum, la nga xam ni rafetul ñu gas ko suul. Loolu nag daa commencé di manqué, ndax léegi léeg-léeg nit dina jéem a takk soxna, muy góor wala muy jigéen, di waxtaan ak ay xaritam ca àll ba, ba dernier moment la cay parent di jot. Bu ko defee nag mooy indi mun naa waajur wi kii dund nan 5 ans te mënuma koo bàyyi, kii def nan maak moom 10 at te mënuma ko bàyyi, te 10 at yooyu yépp ci 10 fan la ko waajur wi yëg, wax ci xalaatam, coow judd. Loolu lépp itam ñu di ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Même naka noonu jigéen it noonu la, léeg-léeg it mu am ko koy labat, mu koy nëbb ay waajuram ba ci ndeyam, ñu dem ak moom 2 at, mu ñëw war a ñaan si, waajur wi yëg ko ci 2 fan gàntal, mu wër di jooy rek, kii dund na nangami at nangam. Am na ci waajur yoo nga xam ne tam ñoom ñooy macro seen doom yi. Loolu nag ci jigéen ñi sax la ëppee. Muy dund ak ko nga xam ne xëy na am na teraanga, nga bàyyi ko ci biir, doo ko wax dara, ba bis ñëw Yàlla suñ boroom def mu bëgg a takk soxna, nga ni ko du ci dal, commencé génne ay jikko. Sëñ Fallou Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Commencé génne ay jikko, di commencé wax baaxu maamam, commencé wax ay jikkoom, commencé wax ay melom, te leer na ko ni bi muy génn ak sa doom yaa ngi koy yëg. Suñ do sa doom di indi dibi di la jox, di indi ay ginaar di la jox, di indi xaalis di la jox, bu événement jotee mu def ci moom li war, nga ni cel ba bis jot boo ko ñëw ni la: "Ah, ay la yéwén kat, dama bëgg a denc sa doom ji soxna." Nga ni ko kat lool du ci dol, xanaa xamoo li ñii ñi seeni maam daan dunde, xanaa xamoo ñii dun nit ñu baax, xanaa xamoo ñii nangam nangam, xanaa xamoo ñii nangam nangam. Te loolu lépp xanaa tey la feeñ, waaye ca ndoxaan ma moom feeñut woon. Waaye ba mu demee léegi nag, loolu day découragé loo góor ñu bari, ba nga xam ni wàllum takkum soxna, ndeysaan, buñ leen roñee roño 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 roñ ba nu set, dootuñu amati confiance ci benn jigéen. Ndax kooku la bañal moo la daan teg ci saal bi, naa la maa tàngul, may ko ndox, demal waxtaanal ko. Kooku ngay ñëw nag mu soppeeku, sol meneen mbubb. Waaw, loolu tam dina dalit góor ñi, waaye ci jigéen ñi la ëppee, ndax xale bu jigéen dina jige ndeyam, jige goo nga xam ni léeg-léeg la muy def ndeyam dina ko yëg te baay bi du ko yëg. Ndax góor ñi léegi dépasse yeeg karang-karang yeeg coone àddina yi tax na mënatunoo toog ci kër yi. Naka noonaat ku góor keet léeg-léeg mu indi coroom présenté la ko, xëy na ku jigéen ki mën na dara. Sëñ Moustapha Kebe, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Xëy na ku jigéen ki mën na dara, yow it nga bàyyi ko ci biir, doo ko wax dara, ba bis jot mu ne la da ko war a takk, ngay doog a gëstu nag ay baaxi maamam ak naa kii ñeeño laak géwal laak ndax yéefar laak jullit. Déedéet, buñ ko tegee ci yoon benn coow du am. Loolu lépp mën naa dakk, ndax sëy la ko takk la ko tas ma nga ci njëlbéen ga, nuyoo na dañ koo fayul. Maa ngi jéggulu, dafa am ku may woo.
Waaw, ñoo ngi jéggulu bu baax nag, xam naa daa amoon ku nekkan ci ligne bi doon woote. Ñu ngi jéggulu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Kébé, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay ak sëñ Fallou. Waaw, thème bi daal tey mooy jigéen ñi nga xam ne si xëy na am nañ problème mu jëkkër wala buñ demee duñ yàgg ci sëy bi, ak góor ñi nga xam ne si xëy na am nañ problème mu takk jabar wala mënatunoo takk jabar wala soit takk jabar neexu leen, ñu am na daal problème. Thème boobu nag ci lañ doon waxtaan tey. Tamit bëgg ngeen ci participer, di ci wax seen xalaat. Waaw, bu jaree sax ngeen dugg ci ligne bi ngeen dugg. Waaw, waaye tey daal loolu moo doonan. Waaw, mu ginnaaw loolu jaar, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax nag, ndax xam naa woote téléphone yeeg liggéey beeg yooyu mooy tax, waaye ñu ngi ciy jégalu ci dagg-dagg bi. Waaw, loolu daal moo doonoon thème bi, nga xam ni jigéen ñi nga xam ni dañuy toll ci sëy duñ mën a sëy, ak jigéen ñi nga xam ni dañuy sëy duñ fa yàgg, ak góor ñi nga xam dañuy toll ci takk jabar duñ mën a takk jabar, ak góor ñi nga xam dañuy takk jabar duñ yàgg ak moom, ak góor ñi nga xam fasuñu ko yéene sax far. Ñu daal génnee, xam naa ni ñàkkul bu nu waxtaanee ñun ñëpp dinañ juboo xam li nga xam ni moo waral loolu. Ma ci doon joxe sama xalaat, moo taxan ma résumé lu mel noonu. Waaw, muy xëy na soppeeku gi nuy soppeeku ci kanam xale yu góor ñi, ñuulan ba ci yàgg nga weex tàll, ci say cosaan dangaa ñuul kukk. Xëy na nga toog ba am ñaari doom, ñett, oyof gi nga aman ci sa bopp, daan contrôler sa bopp, ak itam xëy na fukki loxo la séqan, ku nekk di joxe, nga xam di nga man sa bopp lool. Boo nekkee ci benn loxo dootoo ko man, saw yaram commencé soppiliku. Waaw, di delluwaat cosaan. Waaw, xaaral ma. Di delluwaat cosaan, di mel na mu melan, te xëy na kooku soppeeku googu moom moo taxan mu dugg ci yow. Da ngeen di daa di am problème, parce que xëy na lam la daan wax ci lu neex dina wàññeeku, neexal ba mu la daan neexal dina wàññeeku, lam la daan joxit dina wàññeeku. Ndaka noonaat ci góor dem di labat jigéen, leer na ne yow 10 dërëm nga man, chaque jour nga dëkkal ci noppam yi mën naa 100, damay nëbbutu sax waaye mën naa 200, waaye dama ne la rek 100 laa man. Donte dugal nga ko ci mébét yu kawe, donte boo ko waxaan sa bopp it mën na laa bëgge noonu, waaye dugal nga ko ci mébét yu kawe. Bu ko defee, bu loolu amee, man nga tas yaakaaram ci lu bëree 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 bëri. Loolu nag thème bi day continuer, xam naa ni ku ci am xalaat rek nga participer. Waaw, waxtaan ci ak man ak mbokk yi ak sénégalais yi, sénégalaises yi, ak itam sun ami yi nga xam ni ñooy seq waxtaan wi chaque jour. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen bu baax.